Ragal.
Déet waay.
Li ma ragal te dama jox cër. Oto yi suuf si, oto yi nii fii rang de, waaw, li ma ragal.
Est-ce que da nga doon dàqe? Parce que yaay booy ba tey femme célibataire.
Oui, divorcé, oui.
Divorcé.
Oui. Di xaar, je vais pas me marier avec n'importe qui.
Mais gars yaa ngi fëgg quand même.
Oui, mais bon, écoute, je
Gars yi dañoo bëgg émission bi jeex, mais mënul jeexee noonu. Man yarawu ma noonu nag, man kuulewu ma noonu quand même, ngir Yàlla war a Ah.
N'importe qui. Non, je vais pas me marier avec n'importe qui. Da koy jar quoi. Góor dëgg mooy tax.
Mais yaay booy, gars yaa ngi fëgg.
Waaw, mais du ko xale yi sax dañuy fëgg. Xale yi, man dama xamul nu ñu wax ñu may sonal.
Ah.
30 ans, 40 ans di ma sonal. Soo waxee ñu ne xale yonente bi soxnaam dafa moo ko magoon ak kenn xam nga ne ko bu leen ma dugal si gàm boobu.
Prétexte boobu la ñuy wut.
Je suis pas encore prête d'épouser un homme plus jeune que moi.
Ah bon?
Non, je suis pas encore prête. Donc seexlu pour l'instant. Peut-être plus tard. Mais pour l'instant que seexlu. Ànd ak li ma mag seexlu naa ko.
Alors mais mën nañ xaar bientôt sama maman mariée wu encore.
Ben écoute, je ferme pas les portes, hein. Mais ce sera pas avec n'importe qui.
Gars yi Sama papa yaa na ngeen.
rejeté rek. Mais rejeté rek moom. Da koy jar. Ku am jom.
Ku am jom.
Waaw. Ku am jom.
Paa bu am jom.
Noo fi fekk nga doublé ko. Ma sëy pas yow nga sëy si.
Mais yow nga sëy.
Waaw. Lu tax du ma sëy?
Non, yaay booy, maa lay muur.
Oto ma sëy, yaa may muur. Lu tax du ma sëy? Jëkkër bu mat jëkkër.
Nga sëy.
Góor bu mat góor, sa jabar day sëy sa kër.
Ñu teg fii oto yi di pin pin ba fa nga jëm.
Ma ne mën na bañ a am klaxon sax, mais dama war a sëy.
Da koy am.
Jigéen laa comme ñëpp di.
Si.
Dama war a sëy, lu tax ñuy sëy si? Góor bu am jom. Sa jëkkër day sëy sa kër.
Waaw.
Ah waaw.
Mais ñeenteel, ñetteel, ñaareel, aawo.
Yal na ma sa Yàlla musal.
Bu ñëw.
Xaw ma fu may mujjee de, mais du nekk lu ma gënal.
Ban ngay bëgg yow?
Ah, man doom.
Aawo buuru këram.
Waaw.